Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbooleem umma islam bi, rawatina tarixatul muridiya bi tënku ci Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Mustafa, di nuyu tam mbooleem ahlu Paleen, di waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom may ko wér te yàggal ko fi lool. Noonu lañ koy ñaanal tam muritam bi di jëwrinam sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, yàlla na fi yàgg te ànd ko wér. Jotaay bii nag, suñ ko gisee, xam ni dafa am tuuti lu ñu bëgg a leeral. Ñii fi toog ñooy mbooloo mi nga xam ni ñoo teqalikoo te bokk ci mboolem bunti kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp yi, te rakkam ja Serigne Saliou Fall tàbbi ci biir loolu, muy daairatu Jazbul Murid bi nga xam ne moo lënkale mboolem sëti Cheikh Ibra Fall yi. Mu am nag loo xam ni moo ñu taxoon a daje fii. La ca jiitu mooy kaamilu alquran boo xam ni sëti Cheikh Ibrahima Fall Lamp yi dañ koo bindoon ci ay loxo yu teqalikoo, war koo jébbal tey ji Cheikh Mouhamadoul Muntaxa léegi nii ci bu nu bàyyi ko fii. Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend mi nga xam ne tam moo toog ci buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall di jëwri ni ñëpp, bëgg a ñëw fii ci daaray maam Cheikh Ibrahima Fall jii di daaray Jazbul Murid ngir nemmiku si ko, moo tax ñu toog nii di ko néggandiku. Leneen li ci dolli ko nag ñu bëgg ko cee tàbbal mooy ay kàddu yoo xam ni kàddu yu leeral la ak jubbanti ci kàddu yu yëkkati jëmale ko ci murit boobu nga xam ni amuñu lu dul moom, te suñu pas-pas bépp ñu lënkale ko jaarale ko ci jëmmam ju tedd jooju. Damay wax sax ne mboolem pas-pasu yoonu murit wépp, ndax moom kat ba mu ñëwagut murit amagutoon. Bi mu ñëwee nag ci la ñu gis ne ci la yoonu murit lii dëgg-dëgg ak murit ya ci la amee. Kon ku jariñu ci Seexul Xaddim war nga koo sante maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina. Ñu bëgg nag mboolem ñi nga xam ni ñi ngi ñuy dégg di ñu seetaan ak fu ñu mën a nekk, ñu xam ne jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall jooju mayatuñu kenn mu yëkkati ay kaddu yu juunu di ko jëmale ci jëmmam. Te ñooñu koy wax na ak fu ci waay mën a bokk ak koo mën a doon ak ku la mën a jur, nga xam ni suñu pas-pas la boo xam ni mooy suñu dund, mooy suñu dee. Nañu ko fi ñëpp bàyyil, ñoŋalal ñu ko ni ko Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Mustafa ñoŋale, te doon ki nga xam ni moom mooy wéerukaayu yoonu murit wépp. Maam Cheikh Ibra Fall àndoon ak moom liggéey bi ba taxawal ko yoonam wii ni mu ko bëggee. Noonu ñuy wax ne Serigne Touba bi mu fiy bëgg a bàyyi ko, ñëw na kër Cheikh Ibra Fall ci njaareem. Maam Cheikh Ibra ne ko moo Mbàkke lu wànq di dox noor. Mu ne ko damay bëgg a dem. Nee na maam Cheikh ne ko booy dem da nga may yóbbaale. Mu ne ko du ma la yóbbaale, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee jamono Seydina Ababacar Siddiq moo ko taxawal la yoonam bi ba mu mel ni mu ko bëggee. Bi muy demit moom la fi bàyyi ci gannaawam, mu taxawal ko gannaawam ba mu mel ni mu ko bëggee. Ne ko yow Ibra Fall, bi ma ñëwee ci sama liggéey bii yaa ma ko taxawalal ba mu mel ni ma ko bëggee. Bu ma fi bàyyi ko yow laa fi bàyyi nga taxawal ma sama ginnaaw ba mu mel ni ma ko bëgg. Nee na daal di jël ñetti àndaari suuf jox ko ko, mu suul benn ba ca jumaa jooju ci buntu kër sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, benn ba mu def ko ca rëdd armeel yooyu ci armeel barsàq yooyu ci kër Seex, suul ko fa tudde ko dugg raw, benn ba mu suul ko ca këram gee ñuy wax Makkatal Mukarram te di kër sëñ Cheikh Fall ndigal. Kon ku xamut dayob maam Cheikh Ibra Fall diggam ak Serigne Touba, Serigne Touba mi nga xam ne moom la àndaloon liggéey boobee, lam ca wax ak nam ko jàppe doy na sëkk. Kon ñu bëgg nag ñëpp maase xam lool te doomam yi mu fi bàyyi woon, ndax dégg nañ ci kàddu yooyu ñu mel ne dañoo wax ne bàyyiwu fi sañ-sañam bii wala doxinam bii doom ji koy donn wala soxna wala taalibe. Loolee nag njabootu Serigne Touba ji ko wuutu ci gannaawam, dale ko ci Cheikh Moustapha al Karim ba ci Serigne Saliou Mbacke mi fi mujj a toog, amu ci kenn koo xam ni rus nga Baay Faal yi wala nga ragal leen wala nga fàtte ni yaa leen moom ba doo leen jubbanti den teg ci aw yoon. Kon lépp loo ànd ak ñoom rek dafa fekk ne xam nga ne loolu mooy la Serigne Touba ànde woon ak ñoom, nga ñëw di wéyal ànd boobee. Te wax nañ ne soxna Fatja wax na Serigne Modou Aminta Fall ci jotaay ne ko ku jàpp ne sama baay Cheikh Ibra Fall ak sama baay Cheikhul Khadim ñaar lañ, xamoo dara ci Serigne Touba. Daal di ko koy faram fàcceel ne ko Serigne Touba bi mu liggéeyalee boromam ba boromam fay ko fay ga mu ko fay day fay gu gànjaru lool, waaye fam ko ko doon fayee nee na Cheikhul Khadim dafaa gis pay goo xam ne mat na fay gi ñu ko jox fukki yoon. Nee na ku baax ki ne ko lee nag di wékke, nee na mu ne ko lee de ku la liggéeyal ba nga gërëm ko moom laa koy jox. Nee na soxna Fat ji wax sëñ Modou Aminta Fall ne ko sëriñ bi yéene wut pay googo ku dul boppam. Nee na moo tax mu ne sëq ci jëmmam teg lam ne sëq ci jëmmam teg ko, nee na loolu mooy sama baay Cheikh Ibra Fall. Nee na mu dem liggéey ba sunu borom jox ko pay ga, mu jëlaat ko delloo ko ci fi mu ko jële woon ci jëmmam. Kon Serigne Touba moom maam Cheikh Ibra Fall ñaari jëmm kenn lañ.
Dégg nañ tam ci Serigne Saliou Mbacke lu mel ni lii tax ñuy wax amoon na fi, am ku mbooloo topp lool, mu wax wax ju juunu ci jëmmi Cheikh Ibra. Lam ko doon jubbantee dani ko: sama baay Cheikh Ibra de, bu ngeen bëggee xam dayo bi mu am ak wàccuwaay wi ñu ko war a teg, su ngeen déggatee ñu tudd ko rek, jàppale ni sëriñ bi la ñuy wax. Kon moom ñoom ñooñu nga xam ne ñooy njabootuk Serigne Touba, te bi ñuy feeñ jamono Serigne Touba ni mu bëgg ñu mel ni noonu la ko boroomam defal njabootam googu mel ni. Ñooñee xam nañ dayob Cheikh Ibra Fall, xam nañ fañ ko teg, xam nañ nañ demee ci moom. Nettali nañ ni Serigne Souhaïbou Mbacké bi Serigne bi jugee ci géej gi, nee na Iblis dafa ñëw di ko laaj sëriñ, mu ne ko jugal fii, yoruma lu ma lay jox. Ba mu yàgg mu ne ko su ma la mënta ñàkk a jox de, li ma lay jox mooy képp ko wax ci Cheikh Ibra Fall lu juunuwut, du ma dox sa digganteeg moom, loo man def ko ko. Kon ku bëgg a jàmmarloo, waxuma la ak njabootu Cheikh Ibra Fall, waaye ku bëgg Iblis di saytaane di góor mag man ci yow li mu bëgg lépp, na nga attaqué maam Cheikh Ibra Fall. Ndax loolee Serigne Touba mii dox diggante mboolem muccukaay yi moom nga xam ne moo ci moom la daje, nee na képp kuy wax ci Cheikh Ibra Fall lu juunuwut, loolee du ma dox sa diggante ak Iblis. Te loolu sëñ bi wax nag ca Muxaddimatul Amda ba naan: alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii wa anna al muxafa man xalaaniya yardaxu. Te la ko jiitu mooy sëñ Tuubaa dane afawtu anil ahdaa i turran, nee na noonu yëpp jéggal naa leen, waaye ba mu leen jéggalee am na ca toyaabay ku jéggale. Waaye nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo waxaat nee na ni képp koo xam ni ja séq nga lenn ak Seexul Xaddim, man Moustapha maa koy jëflanteeg yow. Loole nag moo valable ba tey ci diggante maam Cheikh Ibra Fall ak Serigne Touba. Kon ñi nga xam la ne lii ñuy wax, ki nga xam ne moo wax ji mooy maam Thierno moom sëñ Ousmane. Moom bu dellu woon ginnaaw ci xool diggante waajuram woowee ak Cheikh Ibra Fall, lii mu wax du ko wax. Ndax ku ne xam ne ni wax nañ sax ne moom sëñ Ousmane ci kër maam Cheikh Ibra Fall la feeñe jamono. Maam Thierno Ibra Faty mi nga xam ne moo bokkoon di maamam, bokkoon ak Cheikh Ibra Fall pas-pas, ñu àndoon ci Serigne Touba di ko liggéeyal, di sàkku ngërëmam, digganteem ak maam Cheikh Ibra Fall lañ ca xam lu retax la, lu rafet loo xam ni dara ñaw ci. Kon moom nag nañu moytandiku mbooloo topp la, toog ci sa ginnaaw, loo laaj ñu jox la ko, tax ngay juum ak a jaawale bay dugg ci yoo xam ni loolee ëpp na la, rémb na la. Kon noo ngi koy xamal ni ko kàddu yooyu nga xam ne moom la sëñ maa Ibrahima Fall waxoon, te mu di doomi sëriñ Cheikh Fall Mbawar, génn suñ kàddu yii. La ca sëñ Bada moom sëñ Cheikh Fall Mbawar wax, génn suñu kàddu yii. Ñoom ñëpp ñenn lañ ci biir njaboot gii. Kon loolee ñu wax, nañu xam ne mooy kàddu yi rek. Lii nag mooy li lënkale mbooleem njaboot gépp. Ñu toogoon fii amoon liggéey bu ñu jëmale sëñ Muntaxa. Lii xew kon faaw ñu sot rotal ci ay kàddu. Ñoo ngi xamal maanaam daal ne moom mii wax ak képp ku mel ni moom, kuréel bii di Jazbul Murid di sëti Cheikh Ibra Fall, jug nañ taxaw tem, mayatuñu kenn maanaam muy wax ci suñu pas-pas boobu wax joo xam ni dafa dëppoowut ak li ñu war a wax ci moom. Kon ñi ngi ciy alerté ñëpp, na ci ñëpp bàyyi xel te ñu génn ci suñ pas-pas bii, ndax moom la ñu am te moom la, moom mooy suñu lépp. Kon képp koo xam ne nag duggati nga ci loola ca fekk rek, na nga xam ne maanaam yow yaa ko teg sa bopp. Ñi ngi wàcce foofu suñu kàddu di wax asalaamullahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.